Voilà, mbokki internet yi, ba tey rek ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Fallou Benjamin. Bu koy bàyyi rek mu nuyoo. Serigne Fallou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñi fi taxaw siti ñëpp. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp.
D'accord, nga amal ndogu bu am solo sànq, wax nga ko, ñu gis la tey taxawaay bi nga xamante ni ànd nga ak moom. Sànq ñu ngi la gis nga def yëfu Baye Fall, nekk ci tali bi di séddale ndogu bi, amour boobu.
Waaw, non, loolu plaisir la, parce que ñun bu dul dara ay murid lañu, yaay taalibi Serigne Touba, te lii mooy image bi nga xam ne moo dàkk pour man. Image bi gën a rafet ci àdduna mooy weeru koor, jullit jóg di partageante, di xool ki nga xam ne dafa yendoo wóor ba ngoon, nga jox ko mu ndogu. Mu tom léeg-léeg nga tombe koo xam ne amul woon sax lu mu ndogoo. Macha Allah, dañ koy def ak plaisir ak fierté ak yëg suñu bopp bu baax a baax.
Ci moment boobu lan nga sentir?
Waaw, kontaan, contentement rek. Waaw, kontaan, kontaan fa kontaan yam, parce que yombul, yombul. Ñun ay ndaw lañu, tey suñu borom xaj na ndimbalam la ñu am rek, mais heure bi moo nañoo fekk ci leneen, xam nga. Donc bu ñu xiiree ci li ñuy nekk nekk ay nit yi showbiz, bu ñu xiiree ci ñu koy fàttaliku ak di def geste jullit lu mel ni partage moom, ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni guddeem tey la ñuy màggal, muy 20e jour koor, moom moo daan wax naan joxe gën julli, mbaanoo gën koor. Te lii ci joxe la bokk, xam nga. Tey fekk nit ki woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma rek, ku ne xam na tiyaaba bi ci nekk. Waaw, di ci gërëm ñi nga xam ne ñoom lay àndal, muy samay soppe, di waa Benz Family ak waa Benz Family Diaspora, ah, samay mbokk, samay xarit, ñoom Diop nga xam ne mooy président jeune des jeunes chauffeurs camion. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu ànd koog man, def seen doole, seen yéene. Daanaka su ma bëggee def sax dañuy bañ, xam nga. Di leen santaat bu baax a baax a baax, di sant Sénégal ñëpp, waaw.
Sa relation ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndal mu di sa ay fans lan la? Parce que dañu gis benn complicité boo xamante ni dañ ko nemmeeku ci seen diggante.
Waaw, famille la, famille la. Benjamin Family moom, loolu waaw daal, tur bi dafa wuyu borom rek, famille la, xam nga, parce que lu dul dëgg du yàgg. Man du ma waykat, Benjamin instrumentiste la, mais ñu bëgg ma créer seen groupe, ah, lu ëpp 10 ans ñu nekk ci. Macha Allah, lu dul dëgg defe naa du am 10 ans, comprendre nga. Boobu ba léegi ñu taxaw nekk ci, ah, di ma jàppale, parce que tey nit ki mën na la bëgg ci li ngay joué wala li ngay def, mu lay xaar concert ba wala mu lay xaar soirée ba, mais di la xiirtal tam ci jaamu Yàlla, parce que lii ñoom ñoo ko créé, ñoo ko initié. Man dama ciy ànd ak ñoom. Donc dem nañ ba famille la daal. Ay tuddante doom mën na ci am, xam nga, takkante soxna ak lépp mën na ci am, parce que ay góor ñu ci biir, ay jigéen ñu ci biir. Macha Allah, ñu ay xale yu am jom, nangoo liggéey, waaw, ba pare bëgg Benjamin lool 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 te muy dëgg.
Ayca.
Waaw, non, amul lu ci metti, amul lu ci metti. Xam nga tey ànd moom, foo ànd boo gis, jëkkër ak jabar, papa ak yaay, yaay ak doom, mag ak rak, ànd boo gis dina am ay kii ak ñu mënul ñàkk. Mais xam naa ni daal ci li ma mën a seede mooy seytaane fu ne lay dugg, waaye seytaane faible na trop ci suñu ànd, parce que dëgg la, dañuy waxante dëgg, dañoo bëggante, dañuy jàppalante. Xam nga, ku nekk li nga nekk sa morom ma nga ca, xam nga, te loolu rek moo am solo quoi.
D'accord, sa diggante ak Awa Banaya.
Awa sama doom la, sama xarit la, moom mu bëgg ma lool. Xam nga, Yàlla boole ñu. Li tax Yàlla boole ñu mooy ku ne xam na ni boo nee Fallou Benjamin, nit ñi Rita Mbale la ñuy xalaat, te moom daanaka ci Rita Mbale la jaar ba ñëw Ramadaan. Donc kooku suñu borom moo ñu boole. Waaw, muy sama doom di sama xarit, moo koy nuyoo au passage.
Mais dafa am question boo xamante ne ñenn ci ay sénégalais dañ la ko bëgg a laaj, parce que dañu gis complicité bi nga xamante ne ànd nga ak Awa Banaya. Ñenn ñi sax jàpp ni dafa am beneen relation bu nekk ci ginnaaw loolu. Est-ce que mën nga ñu indi leeral, indi réponse boobu ak sénégalais yi?
Waaw, non, loolu indi naa ko, indiwaat ko. Non, loolu indi naa ko, indiwaat ko. Xam nga, tey mënul ñàkk. Nit mooy li ma la wax rek sànq, ñun dañuy jëf, mais sénégalais itam am seen point de vue. Ku nekk ni mu gisee lay xalaatee, noonu lay waxee, comprendre nga. Tey nit ñi mën nañoo gisee neneen, mais li ma la wax nii moo ci nekk. Sama doom la, sama xarit la. Non, non, génn amu ci, non, non. Waaw, non, man sama li am mooy sama doom la, sama xarit la. Loolu moom, waaw. Loolu rek am.
D'accord.
Alors ñu dema.
Alors ñu gis coow Amady Badiane ak Lil Pro bi. Gis nañ ba ñoom yaa sax ñu xaw si jàppante. Alors yow la moo nekkoon sa position ak noo gisee loolu?
So Amady ak Lil Pro. Saa loolu li nga indi am na ay at de. Non, mooy li ma la wax sànq rek. Ànd boo gis dafay am léeg-léeg ay tekk tekk mënul ñàkk, rawatina ay góor yu ànd. Comprendre nga? Mais dañuy ñaan suñu borom seytaane bu ñëwee tam bañ a am doole rek, xam nga, ba lépp dina mën a kiiwaat kuulaat nice quoi.
D'accord, ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Amady Badiane. Gis nañu jamono yi ñu génn coow li nga xamante ni toppaatoon na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Fatou Mbacké, te ku nekk xam na ni yéen ci seen bopp yéen a nekkandoo Ramdan. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy wax, ñenn ñi naan ko dama reconnaître sa doom, ñenn ñi di ko wax bu ko reconnaître ak li ni mel, tey lan nga mën a wax ci loolu?
Li ma mën a wax ci loolu mooy au passage may nuyu sama mag Amady Badiane, sama xarit, sama complice. Fu ñu tukki ci àdduna ñooy bokk chambre maa ngi moom. Waaw, mënumaa wax ci lu bari, waaye moom de mën naa wax ci moom lu bari, te xam naa ni xam naa ci moom loo xam ne dina yóbbu ñu bari safara. Waaw, ci xolam bu rafet, ci maanoom, ci dëggoom, ci bëgg Ramdaan, bëgg Waly, liggéey bi mu ànd ceeg jom ak fullaam ak rigueuram, mu jaral ko lu ne. Loolu xam naa ko ci moom, xam nga, ak julliteeg Baay Faal, woyof, gaaw a jooy. Loolu Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Waaw, dama koy ñaanal suñu borom sàmm ko moom Badiane, lépp lu mu bëgg mu defal ko, jubale ko soxnaam Ndeya ci barke Sëñ Fall. Doom jan, doom jan. Non, déggoo li ma wax, Amady laa la wax ne la mën naa wax ci moom lu bari, mais am na ci yoo xamante ne nii xaw ma ci lu bari, wax dëgg yàlla, waaw.
Alors temps yi dañuy gis à chaque fois waa Ramdan, gis nañ fi Youssou Dieng taxaw fi, xaw ma ay rumeur la, xaw ma muy moom day bàyyi, day bàyyi. Gis nañ fi tamit koroog ñu toj si oto yow tamit nga annoncé ne moom moo tax da ngay bàyyi. Alors yooyu maanaam dañ koy wax pour buzz wala day dafa am loo xam ne dañ koy def mu naqari leen moo tax ngeen ne da ngeen bàyyi?
Non, xam nga loolu des fois dañu koy dégg, dañuy dégg ay buzz ak yu demee noonu. Ñun foog naa buzz moom xanaa war nañ cee doyal, wax dëgg yàlla. Wutuñu buzz, wutuñu dara. Des fois tam nit ki ci li ngay nekk, ñun ay góor lañu, di ay borom kër, yor ay soxna, yor ay doom, comprendre nga? Léeg-léeg ci li ngay nekk di nga ci gis yu baree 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 bari ci suuf yorul mën a wax, ba jékki-jékki nga wax dara wala nga jaar ci benn problème mu wax dara, loolu mën na nekk. Mais tey li ma mën a seede mooy Youssou Dieng mënta dem bàyyi Waly, Waly mënta dem bàyyi Youssou Dieng, Youssou Dieng mënta dem bàyyi Ramdan, Ramdan du dem bàyyi Youssou Dieng. Xam nga loolu rek moo am solo. Li ngay wax ni yëguma ko sax, wax dëgg yàlla, yàlla xam na ni seetaanuma ko, yëguma ko, mais même bu doon dafa amit, xam naa ni ci baax lay mujj rek, lépp nice, waaw.
Mais dañoo gis événement yi passé boo xam ne defoon nga ko Pikine, mu amoon coow lu bari bari bari, tawoon nga sama saag ne il faut que ma wax. Boobu ba léegi Sénégal yi bay gis ñu nga wax, lan nga waroon wax dëgg-dëgg?
Waaw, non, boobu damay sant suñu borom rek, parce que tey mooy li ma wax sànq, liggéey boo gis, même menuisier bi mi ngi ci am lu ko neex, mais mi ngi ci am lu ko naqari, xam nga. Mais ñun tey bi ma nee dinaa wax, toog naa ay fan sant sama borom, parce que ci saasi bi may wax loolu noonu mënoon naa wax ci saa soosu, mais bi mu defee ay fan lépp lu ma doon wax dama koo jëlaat teg ne xamul tax, ndax samay soppe ak ñi nga xam ne ñoo ma bëgg ak ñi nga xamante ni lu ma xaw a wax même bu dee ñoruma sax, ñoom seen jëm bopp. Man bi ma nee damay bàyyi ñu toj sama oto, parce que dañ ma ko def, ma bàyyi mu sedd, ñu defaat ma ko ci en espace de 2 mois wala moins de 2 mois, ma wax loolu. Mais bi ma ko waxee dama ko rëcc, ndax benn samay soppe, xeetu message yi ma jot, xeetu appel yi ma jot, kilifa yi ci réew mi ñoo ñu bari ñoo xamante ne nii xalaatuma woon sax ne ñu ngi may bàyyi xel. Ma rëcc, ma regretté ko, parce que tey ak lu ma mënti am, lu ma mënti dajal, war naa koo gérer téye ko ndax ñooñu ak tam suñuy noon, parce que am na ñu ko doon manifester, am na ñoo xam ne man dama gis ni ñii da leen neex, ñooñu ñooy tax lu ma mënti amati, lu mu mënti doon comme naqar, dama koy garder téye ko pour ñooñu. Waaw, parce que ñun loolu mooy suñu rôle, ñu fi nekk mooy pour suñu soppi di bëgg, suñuy noon bañ a kontaan.
Mais Wolof Njaay naan lu fees tuuru, est-ce que bis du ñëw maanaam loolu ngay dajale yëpp mu daal di indi beneen problème boo xam ne peut-être li leen li mu ma gënoon?
Non, du am beneen problème. Te tam lu mënti ñëw rek, xam naa ne li fi jaar mënta raw li fi jaar, comprendre nga? Parce que mooy li ma la wax rek, yoonu ndaw moom du gaaw te xaaxaa mi faa muy bëri, donc dañuy préparé wu ci lépp lu mën a ñëw. Lu dara sax ñu royee ko Serigne Touba, Ndax balaa muy am Touba lu ne daj na ko. Xam nga, te moo ñu gën fuuf.
Alors Benjamin, yéen ñu nekk en tant que président Benjamin, yan kàddu nga si yëkkati?
Mass Kok.
Mass Kok.
Président Benjamin.
Mass Favori.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi leen di siyaare yéen site internet yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen di jaajëfal.
D'accord, tey noo jàngatee acte bi nga xamante ni Benjamin def na ko, ànd ko ak yéen, wàcc sur le terrain, dundandoo ko ak.